Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lënc-lënc yu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Amadou Ba. Waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lënc-lënc yu jaar ci diggante kii di président Macky Sall ak kii di Amadou Ba, mi nga xam ne moom ci wàllu boppam moo ko tànnal boppam ngir mu namm ko utu ci boppu coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne kii di Macky Sall, ñu bëri mënuñoo comprendre posture am bu mu am jëmale ko ci kii di Amadou Ba ci waxtu bi ñu wax ni ci réew mi di Sénégal, ndax kookee di président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo tànn kii di Amadou Ba ne pour waa Benno Bokk Yaakaar daal di koy topp, ndax moom mooy candidat am ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Waaye ne ginnaaw li ni mel la kii di président Macky Sall daal di dem ba ci biir daal di rendre compte que ne dafa def ab ngandam erreur ci ba muy tànn kii di Amadou Ba. Ne li ni mel moom moo sabab kii di président Macky Sall tey daal di dellu ginnaaw di xeex kii di Amadou Ba. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne kii di président Ousmane Sonko, lënc lënc bu am ci diggante moom ak kii di Amadou Ba moom mooy que ne kookee di président Ousmane Sonko dafa xam bu baax kii di Amadou Ba, ndax kookee moom moo nekkoon seen patron ci impôt et domaine. Te ne kii di président Ousmane Sonko da doon dem di vérifier ay entreprise pour état bu Sénégal. Ci li ni mel nag, kii di président Ousmane Sonko da doon facturer li nga xam ne moom la entreprise boobee waroon na fay état bu Sénégal. Waaye ne si ginnaaw kookee di Amadou Ba da doon dem ci suuf daal di gisanteeg entreprise boobee, daal di wàññi prix bi nga xam ne moom la kii di président Ousmane Sonko fixé ngir entreprise boobee daal di ko koy jébbal moom directement. Mais si li ni mel nag, benn bés kii di président Ousmane Sonko da ko see musa daal di jàpp ba noppi daal di koy xamal que ne bés bu dematee cëpp entreprise daal di fay fixé foofee ab prix bi nga xam ne kookee da ko war a fay état bu Sénégal, moom mi di Amadou Ba bis bu ko wàññee dina ko yóbbu directement police. Mais ginnaaw li ni mel la kii di Amadou Ba di bàyyi xel kii di président Ousmane Sonko di respecté entreprise yi nga xam ne moom la doon saytu ngir ñooñee jébbal ab xaalis état bu Sénégal. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne loolee moom moo yàq relation bu jaaroon ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Amadou Ba biir impôt et domaine, ndax kii di président Ousmane Sonko dafa jiitaloon intérêt général ci ay intérêt personnel bi nga xam ne da ko doon entretenir moom ak kii di Amadou Ba. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Cissé di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tolof tolof yu jaar ci diggante kii di Bassirou Diomaye Faye ak ki ñu dippee Amadou Ba di candidat wu kii di président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Mansour Cissé ne kii di Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba état bu Sénégal ci njiitalu kii di président Macky Sall daal di koy jaay doole, daal di koy fekkee fu muy liggéey, daal di koy jëlee foofee, daal di koy tëjlu ca kaso ba sa Cap Manuel, ne kookee di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bañ ko téyee foofee teewul mu doon wax que ne donte kii di président Macky Sall moo ko jël daal di koy tëjlu par la force ci li nga xam ne tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, waaye ne kookee di président Macky Sall moo ko gënal fuuf kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom moo nekkoon ex patron ba ñuy liggéey impôt et domaine. Kii di Mansour Cissé daal di wéyal ne kii di Bassirou Diomaye Faye daa xam bu baax kii di Amadou Ba, ndax ne kookee moom moo nekkoon ex patron, waaye ne si li ni mel ba tey Sénégalais yu bëri xamaguñ ko, waaye ne bis bu Sénégalais juumee ba daal di fal kii di Amadou Ba président de la République, boobee la ñuy soog a xam bu baax kookee di Amadou Ba, que ne kookee moo gën a kàccoore mille fois kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bamba Dièye yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi lu sabab ginnaaw ba ñu rëkkalee candidature am mu daal di dem daal di soutenir coalition bi ñu dippee Diomaye Président. Kookee ne ñaari mbir moom moo sabab mu daal di soutenir coalition boobee. Si li ni mel, kii di Cheikh Bamba Dièye ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne daa bëgg réewu Sénégal daal di am liñ dippee souveraineté, maanaam mu daal di am indépendance am. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu njëkk ba ñooñee di colonisateurs yi, te buñ ne colonisateur ci réew mi di Sénégal ne France, ne bu njëkk ba ñooñee dañ doon ñëw daal di interférer wu ci vie politique bi directement, daal di jël ñu bàyyeekoo foofee daal di leen di fal fii ay gouverneur, ñooñee di xoqatal, di dóor, di rey population sénégalaise bi, te ne li ni mel dara du leen ci doon fekk. Waaye ne ginnaaw ba jamono soppeekoo, ñooñee dañoo soppeeku daal di ànd ak jamono, ndax ne léegi France.
Du intervenir directement ci vie politique bu Sénégal, waaye ne ñooñee dañuy tànn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy élite bi, nekk ay politiciens, ñu daal di ci tànn seeni candidat ngir ñooñee bu leen population bi fale, ñu daal di fiy nekkal intérêt wu France. Ne ci élection présidentielle 2024 ñi jëm nag, candidat wu France du kenn ku dul kii di Amadou Ba. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di dem daal di rangé wu ci ginnaaw coalition bi ñu dippee Diomaye Président. Ne ñaareelu mbir mu sabab mu daal di rejoindre coalition boobee moom mooy que ne ginnaaw élection présidentielle 2024 ñi jëm, réewu Sénégal day dugg ci ère bu bees, te moom mooy que ne réewu Sénégal day nekk pays bi nga xam ne day exporter pétrole ak gaz. Ne li ni mel nag dina may réewu Sénégal mu nekk réew moo xam ne dina am doole, am puissance, am importance ci àdduna bi yëpp. Te ne foofee réewu Sénégal mën na faa jaaree daal di amal rupture totale ak politique bu bon bu yàgg bu fi yàggoon a nekk avant bu bees bii di ñëw. Ginnaaw li ni mel, kii di Jean-Luc Mélenchon, di ab député biir France, di njiitalu parti bi ñu dippee La France Insoumise, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ libéré kii di président Ousmane Sonko, waaye tamit daal di koy jëmale ci luñ libéré kii di président Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel, kii di Jean-Luc Mélenchon ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bañ ko tegee loxo ci réewu Sénégal en avril 2023, waaye tamit ginnaaw loole ñu daal di teg loxo kii di président Ousmane Sonko en juillet 2023, ne loolee taxoon na situation politique ci réewu Sénégal daal di nekk situation bi nga xam ne ci ay lënc lënc la nekkoon. Ne lënc lënc yooyu lu ko juróon nag doonut woon lenn lu dul askanu réewu Sénégal nuñ taxee woon temm ne dañuy aar seen démocratie par A wala par B, ndax ñoom ne duñ bàyyi kii di président Macky Sall di salfaañe li nga xam ne ay ataki at la ko seen maam daal di tabax foofee, te muy démocratie bi nga xam ne foofee lañ doon xoolee vitrine démocratie ci Afrique de l'Ouest. Ne li ni mel nag moom moo sabab kii di président Macky Sall dem ba jotaat xelam, daal di bàyyi kii di président Ousmane Sonko, waaye tamit daal di bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye. Ne jëfinu président Macky Sall boobee nag du jëf ju ndaw, jëf juñ war a tàccu la, tax jëf joojee dina tax démocratie delluwaat ci réew mi di Sénégal, waaye tamit loolee dina daal di calmer climat politique ci réew mi di Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Jean-Luc Mélenchon daal di jël, daal di koy jëmale ci luñ libéré kii di président Ousmane Sonko, waaye tamit luñ libéré kii di président Bassirou Diomaye Faye ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.